Di daw. Ku mu ci yaree noonu ba ñoom ku ci mat ba mat sëkk ba nga xam ne kenn mënatu laa yóbbaale, koo dajal da nga koy yóbbu waaye kenn dootu la yóbbu, mu sampal la daara yow itam. Bu loolu continué woon day mujj ñëpp daj, ñëpp di nit ñoo xam ne li ñuy wax ay saint la ñuy doon. Liggéey boobu la tàmbali woon te bu continué woon daanaka Sénégal ñëpp dañuy nekk nit ñu mel ne ñooñu ma tuddoon. Kon taalibe li nga xam ne mooy waru garam, na xam diineem, na saxoo turu Yàlla. Alxuraan turu Yàlla la, xasaayid yi turu Yàlla la. Ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci Yàlla, ni nga xam ne noonu la ko aji laaj ji laajoon léegi, bu fekkente ne mu ngi jàng xasida yi wala Alxuraan te di ko jox xàqam, nan la koy joxe xàqam? Buy jàng xasida yi na ànd akuk laab, bu ko mënee na jublu penku, fas yéenee jaamu Yàlla, na génne ci xolam lépp loo xam ne du Yàlla, na amum tiit ci rëyaayu li mu tiim, kiy tagge ak ki muy tagg, fooraay gi mu foor na nekk ci xelam moom dong. Bu ko defee mu sàkkal boppam waxtu woo xam ne daf ko koy def. Loola ni Limaamul Xasaali radiyallahu anhu waxee ne noonu la tudd tur Yàlla di def ci xol, mu ne mu ngi mel ne yow mu yor sa jaasi wala semiñ, fekk si garab, fekk garab di ko gor, waxtu wu semiñ wi dalee rek am na lu dagg. Naka noonu tur Yàlla waxtu woo xam ne teewlu nga delloo sa xol ci Yàlla, waxtu woo tuddee baat bi ngay tudd rek mu ngi mel ne noonu jaasi ji di dale ci doj bi, noonu nga xam ne noonu ngay jonje aset bi tilim, noonu lay def sa xol. Day dem ba mujj mu génn la ci, day dem ba mujj boo di dox ci suuf si mel ne sa tànk du laal suuf, da ngay dem ba nga xam ne yow ci sa bopp da ngay gis ne yaa ngi njool njoolaay boo xam ne nga gëm ba wóolu ne boo yëkkati woon sa loxo teg ko ci kaw asamaan. Da ngay dem ba wóolu yow ci sa bopp mën a nangoo attana waat ne bâtiment bi boo sëggoon rek téye ko da nga ko yëkkati. Da ngay dem ba sentir loolu. Te yooyu ay jaari jaar yu njëkk la. Yoon yi nga xam ne moom la sëñ bi ubbi woon, dafa tànn ci nit ñi kenn ñi ci nekk yoon bu nga xam ne ci lañ war a jaar. Ni nga xam ne noonu la Xasaali wax ne, ni nga xam ne médecin bi bu fekkee ne fukki nit yu bokk benn jàngoro ñëwandoo nañ ci moom, mu boole leen benn faj, dana rey ñii, ñii garab gi du leen jëriñ dara, ñii seen tawat dana yokku, ñii mel nañ meloon, ñii wàññi seen tawat wàññi ko tuuti waaye du ñu wér. Ndax yi nga xam ne ci la war a bàyyi xel yépp, aarif bi moo raw médecin bi, ndax moom bu leen sut rek boo accès dana xam jan jàngoroy xol nga am, da ngaa rëy, da ngaa tayeel, da ngaa sàggan, da ngaa bëgg po, da nga bëgg àdduna, da nga bëgg daraja, da nga bëgg alal, wala da ngaa am ay mbañeel, ay xeet nit ñooy bañ, ñooy sàkk sa diggante ñoom dara, te jullit waru la am ay noon lu dul seytaane dong la Yàlla ne nañ ko noonoo, amul kenn ku Yàlla ne nañ ko noonoo ku dul seytaane.